Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali képp koo xam ne nangu na ku ko fàttali, tey laabiire képp ku nangu ku ko laabiire. Sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Ku teg tànkam ci taqwallah te teggiwu ko, lépp may jàppandi. Yal na nu ci Yàlla boole. Bu nu koy wuy ji, yàlla na nu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit. Di fàttali ne jëmmi fàtte ci boppam moo nun na Yàlla boole bind, rawati nag ci jamono joo xam ne xew-xew yi day yóbbu nit ñi ñu di ca wax, di ko joxoñ, ba yépp mujj jaxasoo, ba léeg-léeg nit fàtte sax lu ko indi woon ci kaw suuf. Xew-xew yooyu lu ci romb rëccu daal di judd, te rëccu amatu fa njariñ, ndax saa su nekk ñiy gën di dox di jëm fañ ñi woo ñun ñëpp. Yàlla nañ ca yeex a àgg nag, ba sax dem nañ ba kenn dutu yëg lu mu def ci gémmiñam, dutu saf ci moom dara. Sàkkantuma nag di xalaat ëllëg lu koy jox ab noflaay bu ko Yàlla wooyee. Loolu lépp la ko koy teg, fàtte moo ko koy teg. Fàtte ba fàtte jeex nag, ba ca yées mooy nit ki fàtte boppam. Suñu boroom mi ngi wax ak ñun ci alxuraan wax joo xam ne jar na léeg-léeg ñu taxaw ca seetlu ko. Mi ngi doon dànkaafu ne yéen ñii fexe leen ba bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy fàtte Yàlla, Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Fàtte loo leen seen bopp mooy day maandu ci ñoom, dem ci ñeneen ñi nga xam ne saa su nekk ñi ngi koy fàttaliku di jëfandikoo. Fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfurun wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Laaj nag war a juddu foofu, nit ki nu muy fàttee boppam gannaaw fu mu jëm mook boppam ñoo ànd. Su toogee mook boppam ay ànd toog, su tëddee mook boppam a tëdd, su yeewoo day gis ne mook boppam a àndoon doon nelaw. Nu muy fàttee boppam? Ñu tënk ko ci lu gàtt ne nit ki dem ba fàtte boppam mooy mu fàtte li ko fi andi woon rek. Su fàttee li ko fi andi woon, tàmbali naa fàtte mara dem si wala yaasu billah Yàlla. Ndax léeg-léeg mu dugg ci loo xam ne lii su doon fàtte ne moom mi jaamu bu Yàlla, dana bari lu mu dul def ci wéet ak ci wéttaliku. Saa bu bëggee def la ko neex nag, defe ne Yàlla gisu ko, fàtte na Yàlla. Léeg-léeg sax ñuy tooñ aw nit naan ñoom bu guddee, bu guddi jotee, saa bu jant bi sooyee dañ naan Yàlla nelaw na. Yàlla nu Yàlla musal ci bopp pas-pas. Te nit ki moom mënut a tàggu ak Yàlla. Waxin la koo xam ne foo nekk ma nga fa nekk ak yow, laata nga fay dem ma nga la fa jiitu, boo fa jógee mu ne fa. Saa bu nit ki ne am xelam ne yar ne li muy def Yàlla mu gisu ko rek, fàtte na ko. Su boobaa Yàlla da koy fàttali boppam, mooy lu mu xas ba tàmbali ci safaan duutu ko mën a bàyyi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kooku nag day dem ba àgg ci du def fii ci kaw suuf lu koy jariñ fii, duutu def lu koy jariñ ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Doonte da nga koy gis léeg-léeg muy sonn lool ci yaramam akum xelam, ba sax kawaram nga day mujj di metti ci moom, di kawaram nga day mujj sonn. Te kat lu kër kër ja bari bari, bis bu nee dëngaañ dëdduñu du fi bàyyi jeexee. Ndax lan lam doon def, moo xam da koy wax, moo xam guddi la wala bëccëg la, da nga ca xool xool doo ca gis dara loo xam ne Yàlla tax ma di ko def. Koo xam Yàlla taxu fi muy def nag, fàtte na ne fàtte na Yàlla. Mu war ñu war nag saa su nekk ñu jëfandikoo di jàngataat aaya boobu suñu borom waxoon Seydina Ibrahima ne ko: samay jaamu Yàlla yépp, sama dund, sama dee, lépp jox naa ko Yàlla te duma ko bokkaale ak dara. Daal ne loolu ñu ma digal moom lañ dugal jullit yépp: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Dëgg dëgg nag fàtte gi nit ki fàtte boppam ba fàtte Yàlla, fàtteloo ko boppam, mooy koo xam ne la muy liggéey wala mu di ko jëflanteeg jaami Yàlla yi, day dem ba du ca seet lu dagan ak lu xaraam. Dana dem ba du gisee lu dagan ak lu xaraam. Bu dee lu muy xëcc la, nu mu mën a def ba jot ca baax na. Bu dee luy génn loxoom la it, dana ca rayante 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 ba lu mën a bañ a génn bañ a génn, wala buy dem it xamul fa muy dem baax na wala baaxut, waaye loola lu dem na xëcc leneen mu gën a bari. Yal nañu ci Yàlla musal. Mooy ki Yonent bi doon misaal ne mooy koo xam ne kii foo ko fekk mi ngi lekk te du regg mukk, koo xam ne mi ngi naan saa su ne te du màndi mukk. Naan ndox nag moo ma tax di wax naan ndox, ndox mu ñuul wala soow. Waaye ki fàtte boppam dëgg mooy koo xam ne kii saa boo ne ko bàyyi na la ak Yàlla rek mu ne bàyyee nga ma sama xarit, te xamul ne bis a ngi ñëw boo xam ne bis bu rëy la. Yàlla lu mu ne lu rëy la moom amutub ab ci suñu nattu ñun. Yawmun azim yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fiih. Bis boobee bari na ñooñ fañ jóor seen yëf duñ ko bëgg a xool, duñ bëgg a xool jëm fa. Ana lu ñuy gungee tiitaay nga ja, yaa waylatanaa, Yàlla na yem ca ñoom. Am na ku ñuy wax Fudayl ibnu Iyaad, ci Sàll yu mag yi la bokk. Saa bu ma saan jàng wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluuna yaa waylatanaa maa li hada alkitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yadlimu rabbuka ahada. Danaan man de kon yaa waylataa, man de xawma fu ma jëm. Te nee naa léegi ci Sàll yu mag yi la bokkoon. Moom da daan wax ne man de xawma fu ma jëm. Yéen ñi nga xam ne man na maa wax ak yéen de, saa bu ngeen xëyee fëx leen, lu ngeen man ci lu baax def leen ko, lu mu tuuti tuuti dox jëm ca yu mag ya. Bokk yi bokk na ci ku fàtte boppam dëgg mooy koo xam ne nag day defe ne moom dana fi yàgg. Saa buñ ko nee diw jóge na fi, buñ ne ko yaa ko mag, mu ne déedéet, ñoo doon maase waaye moom a jiitu tuuti nag. Defe ne moom dem ak dem gi moom ki jëkk ñëw lay aju, déedéet. Suñu borom nee nañu woon kama badaakum ta'uudun, bi ñu ñëw yëgoowuñ te bu ñuy demee duñ yëgu. Moo tax léeg-léeg nit fàtte boppam ba fàtte ne moom ku fi war a yàgg lay doon, ndax lu ci defam nat ñi maasee la ñu ci baree bari wér tële nañ, mënatuñoo dox wala lii wala laa. Moom mu yaakaar ne wér gi mu wér moom dana tax ñoo koy jiitu mu ñaanal leen. Kooku ne yaa ko magoon rek, ki ñu de xanaa su wulee woon ay at, mu ne yii moom a mag tuuti nag, nangu kenn nanguut a mag kenn, def na ne yëf yi ci mag la nekk, déedéet. Kooku fàtte na boppam, Yàlla fàtte na ko boppam. Waaye am na ku fàtte boppam, Yàlla fàtte na ko boppam, mooy koo xam ne lu waaraate bare bari, lu laabiire bare bari, lu dénkaan rëy rëy, danaan taxuma, kenn mënu ko waar, kenn mënu ko waar, kenn mënu ko dénk mu jël. Waaye lam naxe boppam Yàlla bàyyi, lam fàtte boppam Yàlla fàtte la ko boppam, mooy tànn na ña nga xam ne la ko neex rek la ñuy wax, ñooñu daal la mën a déglu. Waaye saa bu ko bëgg, suñ ko bëggee romb mu taxaw xaar leen bañ dellusiwaat fa mu bëgg a dégg ñu waxe fa mu déglu leen. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kooku fàtte na boppam, Yàlla fàtte la ko boppam. Waaye nag lim gën a tële moom mooy ñu bëgg koo yee ci lii ngay def ëllëg, lii ëllëg laa. Danaan waaye waaye sëñ bi dimbali leen ñu, ëllëg moom ëllëg Yàlla. Wax na dëgg de, wax na dëgg de. Ci loolu lay nekk ba bis dañ ki taxaw, Yàlla di ko laaj, te lim koy laaj moo ko gën a xam fuuf. Mu ne ko xanaa yow fi gaa yi jaar jaroo fa woon, muy dund àdduna googee nga xam ne amoon nga fa lu nekk, yónni naa fa ku ne mu fàttali la, yónni naa fa ku ne mu xupp la. Kon bokk tey moom bu ma rey ak wax jëmal ne awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum an-nadir faduuqu fama lizalimina min nasir. Kon ku fàtte boppam da koy topp ba ci liggéey boo ko jox, duute ci sàmm àqi lam ca war def ca liggéey ba, du ca sàmm àqi ñam ko séqal. Su boobaa fàtte na boppam, Yàlla fàtteloo ko boppam. Waaye ki nga xam ne faalewut fi muy jële baax na ak baaxut, fàtte na boppam, Yàlla fàtteloo ko boppam. Waaye ki nga xam ne it ab jëflanteem nii rek ci maslaa diggante ay dëkkandoo wala ay bokk, faalewu ca ku ko mere, faalewu ca ku ko tagg, lam ca faale daal mooy boppam dong la cay xool, bu ci gisul boppam génn na ca, kooku fàtte na boppam, Yàlla fàtteloo ko boppam.
Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boobu saa su nekk ñuy fàttaliku ñun ñooy ñan ak lu tax nu indi na fi. Ku ci teg tànkam teggiwu ko bu ëllëgee ak si biir aaya ba ca kanam moo laa yastawi ashaabu naari wa ashaabul janna, ashaabul janna hum jannati humul faizun. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Nit nag dana fàtte boppam ba dugg ci baat bi ñuy wax gëm sa bopp. Xanaa xamuleen ne ku gëm boppam, keneen gëm boppam, keneen gëm boppam, ku muy waxal kenn. Waaye nit daa war a xam boppam. Bu xamee boppam ne jaamu Yàlla, ñi ci des jaamu Yàlla lañ, lu mu bëggut ku ko def du ko def moroomum jaam. Su boobaa jëflante ba muy jëflanteeg ñoom Yàlla la cay xool. Su boobaa fàttewul boppam te fàttewul Yàlla, te Yàlla ku ko fàtt moo fi gën a am. Bu doon ci nit ñi dama naan kenn ëpp ko fulla, noo ko def mu def la ko. Soo doxee jëm si ci moom mu gàttal la. Ku dox won ko gannaaw defee ne ci gannaawam la ko féete it mu seetaan la, te xam ne mënoo koo raw, man ca sa kanam di la nekk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.